Di def nag bu bëccëgee mu ñëw jàng si ci Maam Mor Anta Sali. Waaye Yàlla dogal benn bis la mu wax ne moom lañ koy sikke lépp, melo ubudiyya bii la. Qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawi l isyaani fi lbashari. Qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwin wa fi kadari. Qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki wa lam akun lil baraaya ashtaki darari. Qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani dil qadari.
Gàmmu, màggal, lépp ngeen
Mooy li tax ñu ne ma yow sa xel neexul lépp, mooy ne sama bët dama koo tegul ci àdduna.
la xasida yu am abonné leen fii ci Seen mouridisme.
Yaakaaruma itam ku may Yàlla, sama mbir yépp ma wéer ko ci suñ borom, soxlaaluma kenn leneen itam, du ma jàmbat mbirit dara, mbindeef du ma ko ragal, du ma ko jàmbat, du ma ko yaakaar ci leen. Neen loolu moo tax ñu ne ma yow sa xel neexul. Ak doyloom, ak doyloo Yàlla àggoon na ci. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ci An-Nubzatul Mubaaraka ne bantub sekritu mosu koo damme ci toolub jàmbur wala ci néegub jàmbur wala ci kër jàmbur. Xaadi Jaxate Kala radiyallahu anhu woo na ko di ko bindloo ci li sëñ Mat Lamin nettali. Ba mu ko bindloo, damm ab bant ci sàkket bi sànni ko ko, waaye sëñ bi nee na dama koo teg, nanguwuma caa bind, wax ki ma dendal ne ko wutal ma ca àll ba ab bant bu mën a bind. Xaadi daal di ree muuñ, ndax xaadi xamoon na ko. Waaw, daa ndax sàkket wi booba du kër xaadi. Dégg nga, sëñ Boubacar Fall Penda Yëri foofa la woon. Xaadi xam na ne sëñ Boubacar amu ci jafe-jafe, waaye sëñ bi ak sàmm moom xam nga moo toll foofu. Gis nga dëkk bii maanaam mooy jëmm joo xam ne sëñ Basiir wax na ne mësula suur ciw ñam. Doylu gi daa àggoon foofu, mësula suur ciw ñam, lekk ba suur mësu koo def ci dundam, mësula tëdd fu nooy, mësula tëdd cib lal, mësula am sax lalub tëdd, mësula tëdd ci kaw, mësula toog ci kaw. Maanaam mas naa ñëw ci bërëb ñu di ko lalal, mu gaaw àgg suuf ne man de jonjoog gi may jonjoog suuf si bànneex da cee ne, ndax suuf si suñu borom a ko lal. Wal arda farashnaha. Dëkk bii di Touba am nga ak Daaru Salaam, ba mu koy sanc wax na ne li tax ma sanc, li tax mu gënal ma ci dëkk yépp mooy sama yéene da cee sell. Bi ma fii ñëw du dama fi doon dàkk sama suufus maam wala bërëb bu neex mbay wala bërëb bu neex a sàmme. Li ma fi indi du dara lu may jaamu Yàlla, dégg nga, wa innama hiya li ibadatillahi waxdahu, képp moo fi indi. Yéene ju sell jooju nag moo tax bërëb bi moo ma gënal ci bërëb yi. Gis nañ fu mu ca addu'aul kabir muy déyaale ak suñu borom wax ne: allahumma innaka qudta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha daarayni li acbudaka fihima bil imaani wal islaami wal ixsaan wa sammaytuhuma daara salaami wa tuuba tabarrukan bihima fajcalhuma bi fadlika wa bi jaahi wasilati ilayka sallallahu taala alayhi wa sallama saalimatayni gaanimatayni. Wax ne li ko fi indi mooy bëgg fee jaamu Yàlla ci nam ko bëggee moom suñu borom, imaan ak islaam ak ixsaan. Shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani wa qaadani ilayhi bittaxalli min baadi ma haddaba bittaxalli. Nga xam ne bërëb bi Yàlla képp moo ko fi indi woon. Mësula fi ne magi Kajoor yépp xam ngeen ne daje nañ bis bëggoon koo yóbbu fa wetu buur ba ngir teg ko fa wetam, mu def ko qaadi. Te qaadi ña ko nekkoon jamono yooyu ay awliyaaw lañ, sikk nekkul ci loolu wax dëgg Yàlla, ndax buur bi itam booba lislaam ci la ne te moom la doon atte, waaye teewul loolu bëtam jël na loolee. Waxoon na ne: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Gis nañ fi mu ne sëñ Mat Lamin nett na ne buur bi ci boppam woolu na ko, waaye lam ko tontu mooy: qul lil amiri astaxyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillaahi. Waxal buur bi ne dama rus sama tànk yi ma jug di ci dox jëm ci buur bu may Yàlla, kooku moom rus naa ko. Loolu moo ko tee dem ci buur ba. Buur yi Jamonoom niñ ko jubloo woon fi ne sëñ Basiir wax na ne mboolem buuri Kajoor yi ak Bawol ak Jolof ak Siin ak Saalum, ñoom ñëpp dañ koo teel a xam, teel koo ràññee. Ndax ku ne xam ne sëñ Mamour Anta Sali, maanaam xaal bi mu amoon ci société bi, nekkoon ab xaadi, tax na buur yi teel koo ràññee, di ko wut si itam. Kenn ku ne bëgg a am leen teg moom, waaye ñoom ñëpp da leen daa daw, mësta nangoo jaxasoo ak ñoom, ndax bëggut la soxlaal keneen ku ma Yàlla, bëgg la jariñu itam ci kenn ku ma Yàlla itam. Loolu mooy li ko sonal. Ku mel ne Lat Joor ak Sàmba Lawbe ak ku mel ne Alburi, Alburi rawatina, nga xam ne ñëw na ba ci moom, ba ci Mamadou Anta Sali, sàkku ngir sëñ bi ànd ak moom, dik ko sax ne ko dama bëgg nga di ma atteel ak nga maanaam nekk imaam boo xam ni dañuy jihaad ci yoonu Yàlla. Loolu lépp wax ko, waaye sax taxul sëñ bi nangu loolu lépp. Buur Saalum moom, sëñ Basiir wax na ne am na ku ko nettali ku wér ne bis mas naa wax ne li ma gënal ci kaw suuf mooy am leen teg sëñ Bamba mi. Nga xam ne fu ne jaar na ko, nee nañ daana ñëw ba Mbakke wàcc ci sëñ Bousso bi, bëgg mu dox diggam ak sëñ bi ngir mu mën a gisee ak sëñ bi, waaye sëñ bi booba day yónnee ay xéewal ne ko na ma ko joxal te xam ne dama am ngant, nga xam ne bëggut a gisee ak ñoom sax. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Ak ubudiya mi day daa feeñ ci léppam. Bi muy tukki di dem ci géej gi te dajeeg ñoom ci Jeewal ca tisbaar joojee, gis ngeen ba mu dajeeg ñoom foofa, Yàlla rekk la xalaat, moo ne ci xelam. Naajaytuhu bi yaa nasiiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Nga xam ne suñu borom la woo, fu mu jaaxle rek suñu borom rek lay woo moom. Waaw, gis nañ bi nga xamee ne dem nañ ba jublu ga, am na ci ñi àndoon ak tubaab yi ku ñu wax soose, ab sénégalais la woon, nee na daa ñëw ba tolloog moom, soosee ko nettali, sëñ Mat la bi nettali na ko, sëñ Basiiru nettali na ko. Nee na damaa ñëw ba tolloog moom ne ko sëñ bi de fi mu ne musulaay goo xam ba nga def ko, ñaan goo xam ne ba nga nekk ci, ndax gaa ñii de moom dogu nañ ci faagaagal la moom. Waaye dane ma suñu borom lootul ci dara te umpluwul dara. Nee na waaye bi ma waxee loolu dama ne tekk taxaw, nga xam ne fas wi sax damaa taxaw ak moom, waaw lii mu ma tontu ak li ma ko wax te man dama ko yërëm rek. Neen dawaat ba tolloog moom waxati ko la ma ko waxoon, mu tontu ma la ma tontu woon, ne ma Yàlla lootul ci dara te umpalewul dara. Bañ demee ba Louga nag, ba dugg ci saxaar gi bay war a dem Ndar, nee na ci laa ñëw ba ci moom, ma ne ko nag yow de jàmm rek man laa la bëggal dama, waaye nag li nga ma tontu ak li ma la wax te man yërmande laa am ci yow ak ñeewante la, bokkuma gaa ñi la bëgg a sonal, lu tax nga may tontu loolu? Mu ne ko li ma la tontu de moom mooy li am, mooy Yàlla dara ump ko te gis na li ma nekkee te xam na ko te lépp it moo koy def, kenn mënta jëf, amul kenn kuy jeexital fi wetam. Te moom bu ma bàyyee ak yéen, bu nammee ca dogalam ba bàyyee ma ak yéen ngeen jëfandikoo ci man loolu, bu kenn du ci man dara, man mi sax du ma ci man dara. Su ne su dogalee itam ne du ngeen man ci man dara, booy yéen lu ngeen mën a jéemit du sotti. Moo tax ma ne la Yàlla umpalewut te moom dara ump ko. Waaw, bayliku ki mu bayliku ci loxoy tubaab yi, loolu ubudi foofu la mën a yem. Te sëñ Basiru ak mboolem ñi natt gis nañ ne ci jamono yooyu ñi gëstukat yépp maase nañ ci ne am na jamono yoo xam ne moom bu fitaloon jihaad mën naa gañe tubaab bi, ndax ñi ànd ak tubaab bi sax da cee bari ñoo xam ne sëñ bi lañ joxoon bopp, ñoom lañ moom la seen xol moom la àndal, nga xam ne bu ñu yëgoon ne jug na rek ñu bàyyi tubaab bi ñëw ànd ak moom. Waaye teewul mu bàyyi ko fi kanam tubaab bi, ñuy jëfandikoo ci moom nu mu ko neexee, fu ne ñu yóbbu ko fa, fu ne ñu dugal ko fa. Lii Ibnul Mualla jàmbaar joojee loolu moo wax ne laqad sabaka allahu alxadima xabibahu bi kulli imtixaanin maa yuhawwimu aariqu wa qallabahu taqliba muntaqidin lahu fa alfaahu tibran laysa yarxusu naafiqu walaw anna fihi lil ilahi musharikan la kaana mudaalan minhu qablu mushaqiqu. Boobay dee jeex, mooy Yàlla da ko siqut ak kenn, ndax da ko natt ruyal ko ci biir nattu yi mu ba mu teg ko coono bu ne, dóor bu ne ñu dóor ko ko, ci misaal rek, tàpp gu ne ñu tàpp ko ko ba mu mokk nag, nga xam ne di wurus woo xam ne dara raxu ko. Radiyallahu anhu wa ardahu. Mooy fi ne gis nañ ba mu demee ba Ndar, kilifay Ndar ya daje nañ, bëggoon a dox diggam ak tubaab bi, dox ci tànki jàmm ngir mu dellu këram, waaye lam leen tontu mooy xallu bayni wa bayna rabbi, bu leen jéem a dox mukk sama digg sama borom, ndax sama borom moo ma leen gën a yërëm te xam ne lii ma ne Te moo ko dogal, moo ko nammee nii itam. Waaw, sëñ bu mag bi dinaay wax ne tubaab yi li ko joteleeg moom baylu ko, maanaam ubudiya gi rek la. Fi ne bu dindi woon tuuma wala mu dañtalu rek mën nañ ko bañ yóbbu, waaye bañ koy àtte lam leen wax lépp mooy yi ngeen ma tuumaal de, ka ko wax bu ngeen ko indi woon ma man cee wax, waaye ginnaaw ka ko wax gisuma ko, duma ci mën a tontu. Waaw, tax na ñu yóbbu ko, waaye moom naka jëkk daa jëppul ne daa nekk ci loxoy tubaab bi. Dalla alladi qad dannani asira gayri alladi yuyassiru al asira. Man soo sama borom moo ma jàpp, loolu la daa wax, waaye tubaab maanaam amul doole man maa téye. Waaw, moo tax natt yooyu yëpp mu muñ ko ci xol bu ànd ak nangul Yàlla. Waaw, ba ci bato bi, ba mu demee ba Ndakaaru ba dugg ci bato ba, am na ku ko fa fekk, xamal ko ne ko kat am na ci kilifa tubaab yi ku ñëw di doog a agsi ci réew mi te moo yore lijjanti bi. Ne ko kooku dey boo ko bindoon dana la bàyyi nga dellu ca sa kër ak sa njaboot, ndax moom bokkagut ci gaa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di la fexal. Sëñ bi nee na ma ne ko loolu day tàyyi naa ko. Nee na waaye mu di ma wax, di ma wax, di ma wax ba mujj ma ne naa ko def. Nee na ba ma yëkkatee sama xalima nar a bind, ci la dégg kàddu gu ne ma: "Waaw, yow sa yitte da nga koy diis mbindeef." Kon nee ma sànni xalima ga, damm ko, sànni daaja, daal di tuub loole. Loolu mooy ubudiyya, maanaam mësta sàkku ci kenn lenn, mësta bëggal kenn lenn. Bi mu demee ba daaw me, wax na ne potub sikki bu mu yoroon di ko waaj a tuuroo, am kàddu gu ne ko sànni ko, nee na mu sànni ko ci dex gi. Waaw, ca biir tukki ba nett li la boppam ne nit dig na ko fa potub misk, ndax sëñ bi doon ko fonk gëtt, rawatina gëttub misk. Nee na booba ba mu demee ba waxtu wa ma waxoon jot, ma ne naa dem jëli ko. Wane ba jub ko nag, ndax suñu borom moom moo ko musal. Nee na bi ma demee ba jub ko, maa ngi ko dégg muy xuloo keneen ci lu mu ko digoon, nga xam ne jotuma àgg ci moom. Waaye la ca kii mooy, nee na booba xuloo ba dañ ko doon wax ci wolof te seeni wolof leerut. Moo tax nee na ma taxaw di leen déglu, ndax damaa fàttali réew mi, fàttali ma itam sama maanaam mbokk yi ma bàyyi ginnaaw. Nga xam nee na fa la defee xasiida ak ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi, fa man dannani fi gurbati daa tadallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami, lahu ashtaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i aajilan xayra mun'ami. Xasida ak ubudiyya googu nga xam ne moom day wane ne moom rek lay jàmbat, amul kenn ku may yitteloo wala ku may sàkku ci moom lenn ku may sun borom tabaaraka wa taala. Waaw, sëñ Moodu Xari Buso wax na ne sëñ bi wax na ko ne maanaam diiru muy nekk ak ñoom, bu waxtu jotee nee na dafay day nodd ca kaw ci biir camp bi, te gamoo booba ab jullit nekku fa daanaka. Nee na bu ma gisut kenn nit daal di jullil sama bopp. Fi ne ci buntu néegam dafa defoon ñeenti bant yoo xam ne ci lay jullee, nga xam ne moom képp mooy génn noddal boppam, daal di tàmbale nag di julli. Nee na buy benn bis la ki jiite camp bi ñëw ne ko: "Kat yow da ngaa bëgg a yàq, dégg nga, soldaar si." Ne ko fii lislaam amu fi, nañ daal di tasaare bant yi ak jàkka ji. Ku ñu wax yelli sëy, nee na moom ñëw di ko di xuloog waa ji. Nee na takkusaan ba timis ñu nekk di xuloo ñoom ñaar. Nee na foofee nag fa laa defee xasida goo xam ne mi ngi ko dënkee: rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Maanaam aaya bi boo ko déggee da nga jàpp ne sëñ bi day waaj a jàmbat, waaye fa mu tàmbalee xasida ga mooy raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Nga xam ne gërëm Yàlla ci loolu yi moo doon ak dundam. Gis nga iid googi muy maanaam Mayomba, koor gam fa woor, koor gu metti googi nga xam ne dara duggut gémmiñam diiru koor gi, ak ba koor ga jeexee mu wut bërëb boo xam ne fa la doon jullee, wax suñu borom ne ko: "Kat li nga ma sant lépp def naa ko, woor naa ba tey jii, sangu naa ngir julli it, muurum koor daal laa amut, te bu ma ko amoon it awma ko ma ko mën a jox, ndax ay yéefar rekk laa nekkal."
Daal di tàmbali nag xasida ak ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqfa naasiri alxaqi bilxaqi alayhi salaatullahi thumma salaamuhu liqaa'i sarian ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan saidan mukammalan xadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaqi. Maanaam bayit yi xëy na du su ko mën a leeral ndax waxtu, waaye maanaam ubudiya moo feeñ ci lépp waxi sëñ bi. Waaw, mbooleem ñi ko seereel itam ci ñim jamonoonteel loolu lañ ko seereel. Baabul Cheikh Sidiya moom la waxoon ne shahida tawaifu ajmacuuna bi kawnihi barran kariman qaanitan awaaha mimman yara nafa al anaami faridatan fi dahrihi wa dhakirina laaha yarda ida jarat al umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha laa taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha man taaha. Dégg nga Ibnul Mualla itam loolu la ko wax, ndax ne moom suñu borom da ko mësta siqut ak da ko mësta siq ak kenn. Waaw, loolu it la alqaadima Jaxate Kala mi ma waxoon, wax ko ne ko minni li Ahmada Bamba taariki naasi gayra al ilahi fa amsa sayida naasi. Moom la Cheikh Ibrahima Diop Machar itam di wax ci wayam yépp ne moom wa innaka abdullahi fi l asri thumma ma li charwaaka fi hada al wujudi wujudu. Maanaam ubudiya amu ci ndend ci li Yàlla sàkk. Askan wi mu bokk sax askanu ñoo xam ni dañoo yàgg a nangul Yàlla lañ. Cheikh Ibrahima Diop Machar yi waxoon na ne min usratin qad raqaw turran dura sharafin ma fihimu xayru sajjaadin wa xammaadi. Ay sujjóotkat la suñu borom lañ, ay santkat yi suñu borom lañ, nit ñun masa nangul Yàlla lañ masa doon. Kon loolu mooy lenn ci ay jëf yoo xam ne mënees na caa dégg ubudiya ci dundam. Bu ñëwee nag ci ay waxam moom foofu moom fa la gën a feeñee. Diineem ci boppam rek, diine Sëñ Tuubaa, maanaam diine yi ubudiya la. Mboolem li mu wax ne mooy sama diine, léeg-léeg mu ne sama diine mooy jëmmi suñu borom ji ci boppam. Hawaanan taha hawaanan taxaa lil xaqi wal xaqu diinuna. Léeg-léeg mu ne wéetal ko moom suñu borom mooy sama diine, diiniye tawxiidu ilaahi nnaasi bi sunnatil maaxi munal anaasi munal unaasi. Diiniye tawxiidu ilaahi bittibaa man qaadani li rabbihi bi tuuli baa. Léeg-léeg mu ne gëm Yàlla ci boobu mooy sama diine, diiniya imaanu bi dil wujudi man kaana lii bi fadlihi wal juudi. Léeg-léeg maa diiniya inniya muminun billahi wa rusulihi maa kitaabillahi, mooy Yàlla yi Yàlla bëgg ku ko gëm rek, yooyu mooy sama diine. Léeg-léeg mu ne sama xol ci moom maanaam lu dul Yàlla, lu dul tawxiid, lu dul wéetal Yàlla da cee mëntut a tàbbi, daa fees dell, te la ko feesal mooy wéetal Yàlla. Lam yanxu qalbi gayru tawxiidil malik. Dégg nga, lépp ma àndoon di wéetal Yàlla, kulli muwaxidun li dil muluki. Waaw, léeg-léeg mu ne sama diine mooy bëgg Yàlla akub yonenteem, diini ya xubbullaahi ma xubbi alladi al ida qama, diini ya xubbullaahi wa rasuli. Loolu wax na ci lu bare bare bare. Léeg-léeg mu ne nekk gi ma nekk di jaamam di liggéeyal yonente bi, kooku mooy sama diine, diini ya kaw ni ya abda rabbi wa xadim rasulihi alladi siyaadatu tadum. Léeg-léeg mu ne téeréem bi mooy sama diine, kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Léeg-léeg mu ne bëgg téere bi mooy sama diine, yépp wax na ci lu bare bare bare. Léeg-léeg mu ne lislaam ji mooy diine Yàlla ji, diini ilal jannatil islaamu. Léeg-léeg mu ne maanaam jaamu Yàlla te teg ko ci sunu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama diine, diiniya ibadatu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaarin, diiniya taatul ilahi bi sunan. Yii mu wax na nag mooy diineem yépp, boo seetloo mooy yëg-yëgi ubudiya yii ma waxoon, nga xam ne kon moom jëmmi suñ borom ak wéetal ko ak bëgg ko ak dox jëm ci moom ak yëg ko ci lépp ak mu rëy fi sa xol ak ragal ko ak maanaam mboolem li Yàlla bëggit mu jàpp ko, loolu mooy diineem. Waaw, moo tax safaani yi mënta tàbbi ci diineem. Daana wax ne hërëba kufrun maa shirkin wa fusuuq li xayri diini wa xawaytu ribxa suuq. Maanaam ak kéefër ak xeeti dégg nga bokkaale yooyu moom damaa daw ci boppam, maanaam danoo bokk fu ñu jëm, man damaa jëm penk moom mu jëm sow. Mboolem li mu wax ne mooy darajaam itam ci ubudiya lay dellu. Darajati kawniya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi, mooy nekk yi ma nekk di jaamub Yàlla, nee na loolu mooy sama daraja ji gën a kawe. Léeg-léeg mu ne darajati dawaamu mulkika bila nihayatin yaa baaqiyan taqabbala.
Nekk gi nga nekk di Yàlla, sa nguur gi sax te dara mënu koo dajji, nee na loolu mooy sama daraja ji gën a kawe, xam gi ma xam ne yaay Yàlla rek. Léeg-léeg mu ne muhammadun darajati wa jaahi, jaamu bi Yàlla boobee mu soppoon moom mooy sama daraja di sama mi nga darajati kaw nii xadimal muntaqa. Kon loolu kooku mooy sëñ bi, maanaam yi ubudiya moom noonu la demee ci moom, di ko mas di nangu Yàlla, mësu ko booleeg dara, mës la bëgg sax ku nungulul Yàlla. Wala uhibbuka mushrik aw jaaxida, loolu la daa wax. Sellal suñ borom dëgg-dëgg sellal. Waaw, daa wax sax ne bokkaale li tax nun Yàlla musul nu ci mooy bokkaale ki xamul li xew moo koy def, te nun dañoo xam li xew moom. Waaw, yaqiini yal yaqiinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabih. Waaw, moo tax mu sori woon yooyu yëpp. Bu dee ibaada, mën nañu njëkk ci ibaada. Ibaada mooy jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla cër yi moom kooku moom Sëñ Tuubaa mooy ki ci moom mooy ki ci gën a jeex moom, nga xam ne léppam da koo jeexal ci jaamu Yàlla. Mooy ki mësta neenal wenn waxtu wala wenn saa. La mu waxoon ne iyyaka na'budu wa nasta'iinu fa innaka al ma'budu wal mu'inu, loolu dundam diggante ñaar yi rek la doon baagante, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaw, nga xam ne moom Yàlla képp la mas di jaamu, abaduhu wa gayrahu lam abuda, mos la jaamu lu may Yàlla, lépp mat moo masoon di jaamu Yàlla. Kulliyati aabidatun lillahi dikran wa shukran ma naxaani laahi. Bërëb bu mas a demit jaamu na fa Yàlla, lépp ci maanaam bërëb yëpp ak lépp la daa dàkk suñu borom. Fi mu ne ci misaal rek yu gàtt, ndax mu bañ noo tënk ndax waxtu wi, jaamu Yàlla yi mooy jëmm Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni mësula tiim lu may ñaari yoon ci dundam, wala benn yoon bokk ci dundam, benn yoon ci dundam la ma sa tuum, la ma sa tiim, te mooy ba ñuy joxe sëñ Masamba aw tur, te booba ki ko yoral satla bi, satla gi da ko jiitu, bu waxtu yu jotee mu gaawal ab doxam jéem koo xool, dàkk ko wër wër mënu ko gis, mu doog a tiim. Keroog la mujj dénkaane ak satalaam, te am na ñu wax sax ne bi mu gisee ndox ma dal dinay tiim, maanaam jàppaat fayaat waxtu wooyu mu tiimoon. Maanaam jëmm joo xam ne ci misaal mësula julli ñaari waxtu, ñaari waxtu yu farata ci menn njàpp, nga xam ne waxtu wu ne ak julli boppam. Naafile yi yépp la daa def. Fi ne ginnaaw timis daana ci def naafile goo xam ne Baqara la ci tari ak Ali Imran ñaari rakka. Mooy jëmm joo xam ni mësula julli ci digg waxtu wala mujj waxtu, ci njëlbéen waxtu wi la daa julli. Te julli Sëñ Tuubaa moom mooy julli ga gën a sell moom. Koor noonu la ci meloon, joxe ak asaka yooyu moom it noonu la ci meloon. Aj Makka ku ne xam na nam ko gi woon ak li ko tënkoon. Bëccëgam gépp koor la woon, waxam jëpp tudd Yàlla la woon ak jàng alquranul karim. Mooy ko xam ne mësula juyoog ndigalul suñu borom tabaraka wa taala. Wax na ne lam yataraddad kalkali walam yamil jismi ila maasiyatin walam amil, mësula jeng jëm ci lu naqar Yàlla ci genn anam ak ci wenn waxtu. Ubudiya nag buñ ci duggee moom waxal na boppam ne li tax mu nekk di abd Abdullahi, nee na mooy dama yàgg dëggmal suñu borom diir bu yàgg ci di ko tudd ak di ko sant ak di ko jaamu, ba mujj nag nee na suñu borom def sama lépp muy jaamu Yàlla gu ñu nangu. Loolu moo tax mu nekk Abdullahi. Nga xam ne suñu borom moo mas di nekk càkkutéefam ci lépp. Maramiya kawni abda man yaxfiru damb yaxfiru l ithma, muraadiya kawni abda rabbi xadima man bihi qaadani waqta iqtiraabi bi isaali. Nga xam ne yitteem moo doon nekk di jaamu Yàlla googe, ba suñu borom nag tuddal ko, tudde ko Abdullahi, sammaytani qataan bi abdika alxadim, nongul ko loolu. Loolu it mu seereloo ko suñu borom, seereloo ko jaam ñépp, seereloo ko sax géejug Maayomba. Xëy na buñ bëggee indi nas yooyu yëpp day gën a gudd, waaye taxaw daana taxaw fa kanam géej ga di ko wax ne ko na nga seere ne man kat jaamu suñu borom la. Li yashhad bi kawni abda man yaghfiru damba wa kawni xadima al Mustafa baxra Maayomba. Seereloo na ko, dégg nga, ñi koy bindal mooy malaayka yi nga xam ne ñoo ko seq, alkaatibaani kiraaman kaatibina. Waaw, seereloo na ko mbindeef yépp, seereloo na ko malaayka yi, seereloo ko almuqarrabuuna, yooyu yépp lu ci ne wax na ci, seereloo ko lépp. Nee na lépp it Mboolem jumtukaay yépp dañoo mas sax di ma seeral fi ne man jaamu la Yàlla la buy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne loolu moom lu sax la, lu suñu borom bind la, kenn mënatu cee sikk itam. Jëmmi ubudiya nag wax naa ne ay yëg-yëg la yu ne ci xol yoo xam ne ci wax li ci ëpp dana feeñe, waaye ak cofeel moo koy lal. Moo tax day njëkk a